Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Day mel ni rek kàddu yi soññe rek lay doon, xamante ni dañ koy jël ci buntu boo xamante ni rek day doon xam-xam. Xam-xam di lu am solo. Sëriñ bi day wax ne: alaykum bil ilmi wa ta'addubi wal amali saalixi duna al aybi. Al ilmu qaidun lima yashurru, wal jahlu qaidun lima yadurru, wa adamu al adabi qaidun ila ba'din min Allahi qaribi dil ilah, wa adamu al amali bil ma'muli bihi min al qaidi li tadmiri, wa kasratu laibi tuxrimu al xuyuur, fajtahidu inda al qalaa'i wa duyuur. Loolu rek jataay la, day doy sëkk ci soññee. Ci sëriñ bee ko wax, mi ngi ci majma bi nga xamante ne Sëriñ Abdu Lahat moo ko mool. Ma nga ca xëtu 81 muy 81. Alaykum bil ilmi wa ta'addubi wal amali saalixi duna al aybi. Sëriñ bi dafa wax ne lim ma leen di dénk yéen murit yi mooy ngeen fonk xam-xam, tekke itam boole ci ay teggin, tey jëfe li ngeen xam, di jëf-jëf ju baax ci yiw, te bàyyi am po laawan. Loolu moo di ak murit. Dëgg-dëgg murit mooy loolu. Murit dëgg-dëgg day fonk xam-xam. Xam-xam nag mbokk yi day loo xam ne ku ko mën a am wala ku ko mën a fonkit, murit dajaa war a fés, gën a fés, dajaa war a gën a fés. Ya Abdou Samad moom Cheikh Modou Awa Balla day wax ne Serigne Touba dafa wax ne ngànnaay li nga xamante ne moom lay xeexe mooy xam-xam. Ujaahidu bil qulumi wa bittuqa, jihaatam ji muy jihaate moom sëriñ bi, ngànnaay lam cay jihaate, maanaam la muy yor mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Képp koo xamante ne bëgg nga ànd ak sëriñ bi ba noppi nag bëgg a desal ginnaaw xam-xam, wala nga koy suufeel, wala nga koy xeexe, wala nga koy xeex, yow dafa mel ni sëriñ bi ngay xeex. Te loolu dafa mel ni lu wér la, ndax xam-xam mbokk yi lépp loo gis rek muy jafe-jafe wala lu ñuy jàmbat ci suñu mbokk yi ñu bokkal yoon wi, bul sikki ne ak réer dong moo koy lal. Ak réer nag moo fi indi mboolem lu ñuy jàmbet ak lu ñuy sikk, ak it lépp loo xamante ne lu ñu naqari lay doon. Moo tax xam-xam rek mbokk yi mooy li mën a musal nit ki wala nit ñi sax d'une manière générale. Xam-xam nag mbokk yi dafa yaatu lool, waaye sëriñ bi itam bàyyiwuñu rek ak loxoy neen. Leeral nanu li mat a xam ak li mat a sonne ak li nga xamante ni sax ay xeeti xam-xam la yoo xam ne dañ ko tuddee xam-xam waaye amul njariñ. Loolu lépp sëriñ bi danañ koo leeral. Leeral nañu itam kuy jàng lan moo war a nekk sa jubluwaay ci njàng mi ngay jàng, maanaam ban jubluwaay nga war a am ak it lan moo war a tax ngay jàng. Loolu lépp sëriñ bi dañ koo leeral. Kon xam-xam la sëriñ bi wax ni dénk naa leen ko, neen ko fonk, fonk leen ko lool. Waaye bu ñu waxee xam-xam nag mooy xam-xam bu am njariñ, di xam-xam boo xamante ne itam maanaam dafa aju ci lislaam. Donte xam-xam yëpp baax na, waaye bee da cay jiitu. Xam-xam yi àdduna yi baax na lool, lépp lu mën a jagal sa dund nga xam ko baax na, waaye nag la ca war a jiitu mooy nga xam sa diine ba noppi soog a xam lu leneen. Bi mu waxee xam-xam mu tekki wa ta'addu bi nag. Wa ta'addu bi mooy ay teggin. Teggin moom mbokk yi du mën a ñàkk. Damay faral di wax di teggin mooy ruuxuk ak taalibe ak murit. Bu doon jëmm la, man nga ni jëmm ji mooy sariya ju tegu ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy jëmm ji. Jëmm jooju nag bu fa amul ruuxu kese, nit ñi sax duñ ko mën a gis. Maanaam arwaax yi nga xamante ni mooy gaa yu baax yi, seen ruux mi ngi ci suñu biir. Mboolem jinne yi itam nga xamante ni suñ borom da leen a bind, yor nañ ay ruux, ñu ngi ci suñ biir. Saytaane itam ay mbindeef lañ, yor ay ruux, ñu ngi suñ biir, waaye amuñu jëmm ju mel ni ñun suñ jëmm yi. Moo tax ñun duñ leen mën a gis. Ñoom nag dañuy gis. Waaw, gis nga ci saytaane suñ borom dafa wax ne yaraakum huwa wa qabiruhu min xaysu la tarawnahu. Ñoom dañuy gis, waaye ñun duñu leen mën a gis. La tax nag duñu leen gis mooy ñoom amuñu jëmm comme ñun suñ jëmm yi ñu am. Saytaane wala malaayika ku ci am jëmm comme suñ jëmm yi rek, nit ñi dañ koy teg bat di ko gis. Jinne léeg-léeg da koy def, nga mën koo gis yow nit ki. Xam nga ne Jibril daana ñëw ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, léeg-léeg mu amee melaw nit ku ñuy wax baqiyatul kalabi, ab saxaabi la woon, moom laan jël meloom. Bu Musaa ñëw am melo woowu dañ koy gis, waaye su amul melo woowu kenn du ko gis.
Jëmmi ak taalibe nag mooy sariya ju tegu ci alquran ak sunna. Fi mu nekk nii koo gis rek munta wax ak yeneen mbokku jullit yi nga xamante ne mënuñoo xam ci lim nekk, la ko waral mooy sariya jooju, jëmm jooju dafa nekkul ci moom, maanaam andul ak jëmm jooju. Jullit ñëpp dañuy maase di ko dinga ndax duñ ko mën a gis, duñ mën a gis ay mbiram. Waaye jëmmi kese itam bala moo am solo ruux da cay nekk. Ñi nga gis ñu faatu ñu leen di yóbbu ci armeel yi yëpp, maanaam fi ne jëmm ji dafay nekk, dara du manqué ci jëmm ji, loxo yaag tànk yaag bët yi lépp nga fa, gémmiñ gaa nga fa, lépp nga fa, waaye du mën a yëngal benn cër ndax ruux gi dafa génn ci moom. Ruux googu nag ci ak taalibe mooy ay teggin, mooy adab. Ay teggin bu génnee ci ak taalibe mi ngi mel ne jëmm ju amul ruux, dara dootu fa des, dara. Ak taalibe dootu fa nekk. Taalibe ay teggin moo tax ñu koy wax. Moo tax ay teggin mbokk yi dafa am solo. Te teggin nag ci anam yu bari la, ci wax da ciy feeñ, dina feeñ ci aw melo ak jëmmi doomu aadama yi ci boppam sax, mu yar ay cëram, yar ay waxam, yar ay jëfam, yar ab jëflanteem, yar sax ay xalaatam. Teggin dana dem ba ci say xalaat, te mooy sa diggante ak sa borom. Loolu sëriñ bi daf koy jàngale. Mooy al adabul baatinu, teggin yoo xam ne mooy yi dox sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala. Yooyu mooy sa xol nga di ko yar ba du xalaat lu mu warta xalaat. Loolu lu am solo la. Loolu it dinañ ci ñëw ci lu gën a yaatu xëy na, waaye daf ca teg ne da ngay jëfe itam li nga xam. Sëriñ bi nee na da ngay jëfe li nga xam. Li ma njëkkoon a wax daa àggul, damaa wax ne damay faral di wax ne mooy jëmmi ak taalibe mooy sariya ju tegu ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu laa ko waxee woon léegi. Waaye ruux gi mooy ay teggin, waaye secret ak taalibe nag mooy ak bëgg, mahabba. Maanaam bëgg mooy sirru at tariqa, sirru at tariqa. Ku la ëpp ak bëgg gën laa maanaam sori ci ak bëgg, moo lay ëpp ab cër ci yoonu yàlla. Waaw, bëgg yàlla akub yonenteem ak Serigne Touba mi nga xamante ne mooy njiitul tarixa bi. Loolu ci la murit yëpp di rawante ci wàllu cër nag ci yàlla itam. Koo xam ne dara ci bëgg nekkul ci xolam, kooku xol ba du dund. Ak bëgg mooy dundal xol. Bëgg nag dafa bari ay xeet ba tey. Am na ci bëgg gu suufe goo xamante ne mooy bëgg mbiri àdduna yi rek ak bànneexu bakkan yi, yooyu day am. Loolu saytaane yitteem mooy ñëpp nekk ci loolu. Waaye ku ko mën a weesu nag ba yegg ci gën a kawe, muy bëgg yàlla subhanahu wa taala ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg Serigne Touba, yooyu mooy bëgg yi gën a kawe nga xamante ne ku la ci gën a sori rek daanaka moo la ëpp cër fa yàlla. Loolu mooy secret yi nga xam day nekk ci yoon wi, mooy secret murit, mooy secret jullit, mooy secret taalibe. Kon foofu teggin rek la fi sëriñ bi jund teg ci wala amali saalix, mooy maanaam jëf. Xam-xam lu mu bëri bëri boo ko jëfewul, jëf jëf maanaam xam-xam ba du am njariñ. Sëriñ bi day wax ne inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun. Loo bari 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 xam-xam, loo jeexal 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 téere yi te ragaloo yàlla, mooy jëfewoo ko jëf joo xamante ne jural na rek ragal yàlla, bul sikk ni yow xamoo dara la Sëñ Tuubaa wax, xamoo dara la wax. Waaw, ku xam day jëfe. Duna laay bi nag, duna laay bi, duna laay bi bokk. Murit du fo, du nekk fa ñuy fowee itam. Waaw, du nekk fa ñuy fowee itam. Ñun nag ginnaaw suñ jataay yi boo gisee nga xam ne ñu ci ëpp ci suñuy jataay ay ndaw lañ, te dañuy bëgg fo lool, dañuy bëgg fo lool, waxtu nekk lool di leen ñor. Waaye nag nekk ndaw teewul nga xam lu baax, teewul nga xam yoon wi gën. Nit ki waxtu wu nekk war nay xeex ak bakkanam. Loolu mooy indi jihaadu nafsi. Jihaadu nafsi mooy yi nga xamante ne sa bakkan da koy bëgg ba xaw la caa not, muy bànneex yim la not, nga di ci xeex ak moom ngir man koo not moom bakkan bi ba génn ci yi nga xamante ne baaxul. Te fo moom baaxul, jërul dara, du may nit dara, du la yóbbu fenn. Yii ma wax nag bu ci nekk sëriñ bi da koo firiwaat ci bayt yii. Xam naa su ma ko leeralee damay taxaw foofu rek. Bu amee loo xamante ne si ne war nañ ko cee leeral, xam naa yeneen jotaay lañ koy indi incha allahu rabbi. Mu ngoog. Kon mbokk yi, mu mel ne rek boo gisee ñuy def lu ñuy wax, ñu jëmale bayaan bi ci lii, dañu soññi suñu bopp rek ci ñu gën a farluwaat ci xam-xam. Sàkku xam-xam dafa am solo lool. Ñi nga xamante ne ay kilifa lañ, Suñ borom dogal ñu yor ak njaboot, ñu jéem a góorgóorlu ci seen njaboot gi bu baax, ci jéem leen a teg ci yoonu siraatul mustaqim, waaye jéem a def ci ñoom ñu jéem a am xam-xam. Sàkku xam-xam itam, ni ma koy faral di waxee rek, du wees. Waaw, yonente bi alayhi salaatu wasalaam, biñ ko laajee ne ko jàng fan la commencé ba fan la yam, daf ne nit ki jàng mi commencé ci bi nit ki juddoo ba bi nit ki faatu. Kon jàng amul mag la, amul xale la, âge boo toll rek mën nga faa toll am xam-xam, feeg yaa ngi ànd ak sam xel. Kon loola lu mat a bàyyi xel la. Te Serigne Touba radiyallahu anhu, soññe yi nga xamante ne jiital naa ko sax muxaddama bii ma def lu ko bi ginnaaw bu mu ko waxee pare, lam ca toftalaat mooy xam-xam. Ci dañ caa wax lu leer. Dafa wax ne al ilmu qaidun lima yashurru wal jahlu qaidun lima yadurru. Mu ne xam-xam dalay wommat jëmale ci maanaam mbégte waxtu wu nekk. Xam-xam, Serigne Touba nee na dafa mel ni ab làmp, adduna sépp nag nekk bërëb bu lëndëm boo xamante ni dara dara ci ak leer nekku ci. Xam-xam nag moo la mën a may nga mën a xam fi ngay jaar, di dox ndànk ba mën a àgg fa sa borom bi tabaraka wa taala, mu mën laa teral teraanga ja nga xamante ni daf koy teral gaa yu baax ya. Kon mbokk yi, xam-xam moo la mën a bu dee ci àdduna bi ñu nekk, ñi am xam-xam sax fi ne ni ci àdduna dañuy mën a am ay pexe, xam ni ñi fi ñu war a jaar ba mën a am ay xewal ci àdduna ngir mën a dund. Waaye ñi xamul dara ba mel ni man, waxtu wu nekk des leen di dimbandikoo rek, di leen jëfandikoo rek, maanaam di leen nga xam ne ñeneen la ñuy liggéeyal ñoom, ndax amuñu ay pexe yuñ mën a jaare ñoom ba mën a am, waaw, ba mën a am luñ jàpp. Moo tax xam-xam bu la ko kenn xañ, bu la kenn xañ xam-xam. Sëriñ bi daana wax ne képp ku nar a dox sa diggante xam-xam muy am njàng, bul sikk ni kooku moo fi teewal iblis, moo tax nanga ko daw. Wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatun la aynu mujrimi, la aynul mujrimi. Wax na ci lu bari nag yu bokkut ak lii ma wax, waaye sëriñ dani al ilmu qaidun lima yashurru. Xam-xam daal li tax mu am solo mooy dalay wommat jëme la ci mbégte ak lu lay bégal rek ci àdduna ak ci àlaxira fii daaree ne. Xam-xam bokkut ak bu nit ñi dee wuti alal, yow wutil xam-xam. Dafa am benn borom xam-xam bu nekk ca Mauritanie, dafa waxoon wax ju am solo. Dafa waxoon ne nit ki buy door a jóg, wa ma himmatul mar'i inda buluhihi siwal ilmi wal maali wal qurra bil fuddal, fa ma yatadi bil ilmi laa lahuma maan wa naala ma tamanna waxtasa wa tasal. Day wax ne nit ki, maanaam nit ki buy soog a dugg àdduna muy ndaw, ñetti yitte dong lay am, ñetti yitte, ñetti bëgg-bëgg lay am, ñetti objectif rek lay am, ñetti jubluwaay. Ba ca njëkk mooy, wala ñett yooyu ñooy taxaw fi kanamam bokk, ñetti mbir mooy taxaw ci kanamam. Ba ca jiitu mooy xam-xam, muy jàng xam ak génn ci ak réer. Ñaareel ba mooy alal, wut alal ak wutum koom. Ñetteel ba mooy jigéen, waaw, maanaam jigéen ñi, fexe noo amee ci jigéen ñi wala di seet jigéen ñi dëppook sa bànneex nga mën a ànd ak ñoom. Ñett yooyu nag mu ni fa man yabtadi bi ilmi naalahuma mahan wa naala ma tamanna waxtasa waxtasal. Su fekkente ne jóg nga rek daal di xëy suba dal ci wut xam-xam, nee na di nga am ñaari ca topp: di nga am alal ginnaaw boobu, ndax di nga am pexe moo ko mën a sàkkoo, bu la Yàlla defalee jàmm di nga am loo mën a jàpp. Di nga am itam ci jigéen ñi, ndax boo amee xam-xam ba am alal, jigéen ñi moom boo yoree xaalis am xam-xam di nga mën a am soxna su baax. Waaw, ndax rawatina xaalis bi sax nag, ndax léegi moom nit ñi sëyatun ngir Yàlla, léegi moom xaalis rek la ñuy sëyal. Waaw, loolu moom bari na léegi. Soo ñëwee takk soxna ci bërëb, dañuy laaj kii fan lay liggéey ak lan lay liggéey, loolu lañ lay laaj. Moo tax bu la Yàlla joxee xaalis di nga am ci soxna yi. Mu ni kon da ngay jëkkee ci xam-xam rek, soo ko jëkkee di nga am ñaari ci topp, di nga am alal, di nga am ci soxna yi itam. Wa man yattati bil maali nag naa la qaribatan wa kaanal jahlu min ilmihi badan aw kama qaal. Mu ne nag soo xëyee xëy soobu ci mutu wutum koom, wut xaalis rek, nee na di nga am ci jigéen ñi de, waaye xam-xam moom doo ko am. Xam-xam fi mu waroon a nekk ci yow ak réer moo fay nekk, maanaam yow nit ku réer ngay doon, koo xam ne booy rey xaalis it dees la koy saytul. Yow da ngay wut boroomi xam-xam ñu la koy saytul, waaye yow doo ko mën a saytul sa bopp.
Waaw, boo sukkandikuwul ci ñu xam rek, sa alal day sànku ca day gaaw a naax saay. Ñetteel bi mu ni: wa man yabtadi bil xuudi yafqatu xuma mahan wa yafqat na xunna wa yafalan xawal. Su fekkente ne nag da nga xëy suba rek sa yitte jëpp di wut jigéen rek, nee na bu boobaa doo am xam-xam te doo am alal, te da nga mujj sax jigéen ñi dañ la fi mujj bàyyi, ndax boo yorul dara kenn du ànd ak yow. Moo tax kon xam-xam, mbokk yi, mooy li nga xamante ne boo door a dugg ci àdduna di ndaw, li nga war a dëgmal wuti ko mooy xam-xam. Ab noflaay nag ak xam-xam ànduñu. Xam-xam moom, mag ñi yàgg nañoo wax ne da nga ko jox sa lépp, moom mu jox la lennam tuuti. Te it da ngay dëkk ci jàng ak di nafar ak di liirantu di ijjantu moo lay may xam-xam. Waaye am noflaay moom kenn du ci amee xam-xam, déedéet. Koo gis mu am xam-xam rek xaw naa dee bala mu ko am, doog am dara as tuut ci xam-xam. Te da cay dëkk itam di ko jàng ak di ko jàngale, lu ko mooy rek xam-xam boobu day mujj sax maanaam naax saay ba dootu ko jot. Mel ni kon xam naa foofu rek laay taxawandi. Kaddu yi nag lu ci dëng rek ñu ngi koy tuub. Dafa fekk ne dañuy bëgg di soññante saa su nekk ak mbokk yi rek ci loo xam ne dañuy amal njariñ. Moytandiku ni ma ko waxee, ni ko sëriñ bi waxee ci biir waxtaan, ci biir bayt yooyu, abiyaat yi ma indi woon, muy fexe di wax loo xamante ne day nuru waxi laxwan, maanaam loo xamante ne du am njariñ. Loolu loo xam ne nit ki da koy déglu te du ko amal njariñ, loolu du am solo. Moo tax dañuy jéem a yittewoo rek saa suñ waxee rek mu nekk loo xam ne luy jariñ nit ñi lay doon mbaa mu nuy jariñ. Waaw, loolu mooy lépp solo. La ci des moom luñ ko gën a wàññandiku day doon loo xamante ne mooy tax moo cay gën. Moo waral soññee bi rek dañoo gëj ci kër gi, mel ni mbokk yi namoon nañ ñu, waaye ñoo leen raw lool. Di leen jaajëfal bu baax, di amaat mbégte ci yéen bu baax, di ñaan sëriñ bi sàmmal nu boppam. Waaye kàddu yooyu jublu gi mooy kilifa yi nañ gën a góorgóorluwaat ci xam-xam, gën a jëlaat seen njaboot ñi yar leen ci xam-xam, ndax sëriñ bi kat daana wax, sëñ Saliou daana net la ci ak mujj ci waxtu wenn waxtaan, sëñ Saliou day wax ne Sëriñ Tuubaa de ci ak mujjam ku ko mosaana indil sa doom dalay wax ne la boo demee na nga ko jàngal te na nga ko yar, na nga ko jàngal te na nga ko yar. Kon jàng, al ilmu wal adab munta ñàkk, xam-xam boo xamante ne day ànd ak i teggin. Daana wax ne sax bu fekkente ne am na bu ci mën a ñàkk, na xam-xam bi ñàkk tam am ay teggin, ndax teggin moom mooy lépp, mooy yar bi. Daana wax ne kër gi yar bi, ku am yar bi am nga lépp, waaye ku ñàkk yar bi ñàkk nga lépp. Kon yar tamit dafa am solo, te yar day ànd ak xam-xam, day ànd ak yar. Kon loolu di lu am solo. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di sant ñëpp, di jéggalu ci lépp loo xam ne lu ci dëng la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.